Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci li nga xamante ni bii ñaare ñiy dem jàkka di julli ci ginnaaw yenn imam yi dinañ ko seetlu. Mooy imam bi wax allahu akbar, xaar tuuti doogaa jàng fatihaam. Haj Babacar, am na yu bari yu nga xamante ni bii yu bokkul la imam yi di ko wax foofu ci xeeti ñaan yu bari, waaye may di ci benn bu gàtt boo xamante ni bii miin nañ ko ci ñun ci korité yeeg tabaski yi di ko faral di wax te muy bu am njëriñ. Abdullah ibn Umar radiallahu taala anhuma moo nee na dama gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy julli bés, am kenn ku ko wax. Yonent bi sëlmal ne ki doon wax nangam kooku kan la? Kooku daal di wax ni man la, dama xawoon yàkkamtee dugg ci julli gi, moo tax ma sant Yàlla ndax tardé gi ma tardé. Yonent bi ni ko dama yéemu kat, parce que dama gis malaaka yi jël ko di ko yóbbu ci kaw di ko jox sunu borom. Loolu lan la? Mooy kàbbar ba noppi, balaa ngay jàng sa fatiha nga wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, doogaa commencé jàng sa fatiha, am ci tuyaaba bu toll noonu. Abdoulaye moom nag nee na ba ma ko déggee ba léegi musuma ko bàyyi. Kon nag mi ngi noonu, Hadj Babacar.
Am na solo Oustaz Mor, jërëjëf, yendoog jàmm ba ëllëg.